Ba.
Waaw, sama gars yi, Doomu Dangu ngi fi de. Waaw, Doomu Dangu, looy def CNG? Lan nga def waa CNG ba nga ñëw fi heure bii tey?
Non, dañ ma oo rek.
Dañ la oo?
Waaw, gars yi dañ ñu oo.
Ah, xanaa daam loo def?
Waaw, buñ de xamaguñu liñ def de, buñ duggee rek ñu déglu leen quoi.
Ah, xamoo loo def te jiwoo la.
Waaw, sa kilifa kañ bu la ooyee da nga koy usé.
Ah.
Waaw.
Da nga koy wuyu si. Mais yow xamoo loo xa si science oo lenn loo war a def waa CNG?
Non, par rapport ak combat yi passé la rek.
Ah, yokk Jordan.
Waaw.
Ah, d'accord. Gis naa la nga saafanteeg Zarko, loolu combat la de wala?
Waaw, yow xam nga loolu.
Ah, bëgg nga ko daal?
Non, bu xool bu jaadoo rek. Ñun moom lu jaadu rek pare nañ pour bëri ko.
Grand Bourkhane, loo wax si que Zarko Doomu Dangu?
Combat bu jaadu.
Combat bu jaadu.
Combat bu raisonnable boo xam ne kenn ku si nekk am nga palmarès boo xam ne permettre na la pour nga bëri sa Te it xam naa ne luy neex amateur yi la.
Dëgg la. Pour nga bëre ak sa morom.
Léegi nag liy des mooy laaj ñoom góorandooy. Ñoom xam naa ku leen ko proposé moom du ñu wax dara ñoom. Waaw.
Sama gars yi, loo leen wax si Zarko Doomu Dangu?
Combat la, day doxal làmb.
Day doxal làmb.
Waaw.
Ah, yow signé nga ko?
Ku si jëlu sa morom da nga ko ragal.
Kon yow boo nekkoon promoteur da nga koy jël?
Dama koy tëgg.
Da nga koy signé?
Waaw.
Lu mu la jaral?
Jar na lu nekk.
Jar na lu ne.
Waaw, na leen fay xaalis bu bari ñu bëri, làmb dafa metti.
Làmb dafa métti.
Trop.
Yow ko fin Zarko Doomu Dangu.
Waaw, mooy sama ménagère.
Waaw, manager, waaw, manager. Pare nga pour Zarko?
Waaw, Zarko Doomu Dangu combat la. Comme tant d'autres combats rek. Su mel ni Moussa Ndoye Doomu Dangu combat la.
Bëgg ngeen ko daal?
Yékini Junior Doomu Dangu combat la.
Waaw, Yékini Junior Doomu Dangu, wax nga affiche.
Du benn combat boobu rek moo fi nekk combat. Mais xëy na nag bu ñu jëlee ci contexte bi ñu nekk. Donc daanaka ñoom ñaar dañu xaw a méngoo ay mbir.
Ñoo méngoo ay mbir.
Parce que ñu ngi def loo xamante ne làmb daf ko bëgg. Donc bu ñu ñëwee tuus mu neex, bëre mu neex, jox supporter yi liñ moom, jox amateur yi liñ moom. Te bu ñu simee ko aussi tamit da ngay gis ci ñoom état physique.
Dëgg la.
Donc combat bu jaadu la.
Gis naa ñu saafante fee saafante bu neex ndeysaan. Zarko ak Doomu Dangu.
Waaw, c'est normal parce que aussi tamit ñoom ay sportif lañ. Aussi tamit ay professionnel lañ.
Ay sportif. Dëgg la.
Bu ñu nekkee ay adversaire, c'est parce que dañ signé contrat.
Waaw.
Contrat bi jeexee rek nekkatuñu ay adversaire, donc ay partenaire lañ.
Jeexee. Dëgg la.
Ay frères lañ.
Dëgg. Waaw, Doomu Dangu, sa carrière nag léegi nag loo siy wax? Dafa war a jóg ci kaw de wala?
Non, dafa jot sax.
Dafa jot.
Moom dafa jot quoi.
Ah.
Comme ni waxee rek, gars yi moom ku si bañ rek.
Ah.
Leen a tax quoi.
Da nga dafa jot nga dugg si biir gars yi.
Non, mooy yoon, lamb ji dañ ko war a ubbi, gars yi ñu bëri suñu biir quoi. Lamb ji ay combat choc bareetu fi.
Bareetu fi.
Combat 50-50. Ñun yooyu la ñu nam.
Nga dëkk Tëngéej ba bàyyi woo kenn?
Non, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla, lamb man mooy suma lépp. Képp ku ma lamb booleel rek, pare naa pour bëre ak moom.
Ana sa copain Jordan?
Jo, waaw, non, defe naa moo ngi si jàmm moom. Moo ngi sebi, suma dëkkandoo la.
Dëgg la. Yëg nga te sa téléphone woo ko wala ba léegi woo ko?
Non, déggantee guñu nag.
Ah, déggante guñu. Tiitoo si recours am bi?
Non, ban tiit, ama sa xel ñaar, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw.
Julli woo wala?
Non, loolu image yi dina ko wane.
Waaw.
Waaw, lu si mën a am rek, xam nga duñ ci mën a sori.
Dëgg la.
Mais image yi moom wane na lépp mu leer.
Wane na lépp mu leer. Yow daal li nekk sa kanam nga gis.
Non, man pare naa ci loolu.
Ah.
Waxoon naa ko gars yi, waxoon nañu si waxu Jordan, ma ne leen su ma ko daanee aussi du ma def dara.
Dëgg la.
Parce que man fi ma war a jëm àggaguma fa. Su ma gars yi jëlee rek nañ xam kan mooy kan.
Dëgg la. Mais bàyyi ma ñeen si nu mu demee lu la andi fii tey?
Waaw. Moo fekk rek déglu gars yi.
Déglu gars yi. Ah, d'accord. Yow bëre woo dugg si doo dugg si kii bi di dóore, nu mu demee noonu wala sa yaram a tàngoon?
Non, tëbuma rek dugg ci biir.
Ah.
Waaw, loo gis rek daa am lu ko waral.
Lu ko war la moo ko waraloon?
Gis nañ image yi mu demee, duñ fi ne di répété waat, xam nga.
Ah.
Waaw, dañuy xaar rek lu dugg si biir, lu ñu fa jëlee. Boobaa bu ñu génnee mën nañoo ko yaatal.
Gis naa nga dajeeg Zarko.
Waaw.
Saafante ak moom.
Waaw, làmb la rek. Milieu bi moom boo si nekkee lu mu laaj dañ koy def, bu jeexee rek jeex.
Dëgg la. Mais Dëgg la.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais sa carrière actuellement, est-ce que foo toll nii, est-ce que avance yaa ngi ñëw?
Waaw, sama ménagère a ngi nii, Père Bourkhane.
Waaw.
Chaque jour ñoo ngi koy di ko wax combat. Bu baaxee rek ñu jël. Waaye ñu ngi entraîné lu ñu mën tamit.
D'accord. Donc gars yi ñoo ngi fii CNG, Doomu Dangu ñëw na fii ànd ak Bourkhane Wade ngi fii, doo Mbaye Mandione Junior. Mais li gars yi gën a wax actuellement Sénégal mooy Doomu Dangu Jordan. Doomu Dangu pare na. Doomu Dangu Zarko, ngeen baal ma, Doomu Dangu Zarko la Sénégalais yi gën a wax actuellement. Ñu ngi xaar nag ban promoteur mooy teg alal bu bari ci combat boobu, tëgg ko, may ko Sénégalais yi avant saison bi di tëj. Xam naa ne Doomu Dangu bu sañoon takkaat ngeem balaa saison bi di tëj. Copain, noonu la demee de wala?
Loolu dafa jaadu sax.
Loolu dafa jaadu.
Waaw, ñun li ñuy liggéey waruñu bëre benn combat rek.
Waaw.
Dañu war a bëre ay ñaar ñetti combat.
Dëgg la.
Bu si xajee quoi. Ñun moom pare nañ pour bëre.
D'accord, merci copain.
Ok, merci beaucoup.